Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di jottali kàddu yu bàyyeekoo ci sëriñ bi, Sëriñ Abdul Fattah mi nga xam ne saa boo déggee mu yëkkati kàddoom, ma nga fa wuutu Sëriñ Abu Baraka, moom it foo ko seen muy dem, Sëñ Muntaxa la fa nekkal. Yàlla nañ fi bokk yàgg te wér ak nun ñëpp. Lii may bëgg a jottali ay kàddoom la. Sëriñ bi nee na gannaaw bu mu nu ndokkeelee nun jullit yépp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ci jaamu Yàlla gu mag gi nga xam ne ci la ñu jóge, ci waxin la, waaye jaamu Yàlla ab jaam du ca jóge mukk. Waaye ab joxoñ la woon bu mu joxoñoon ci weeru koor, waxoon nu ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna ayyaman maadudat. Ñu ne tekk, mu ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum alshahra falyasum. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, nangu ngeen ne tabaraka wa taala moo bind, moom moo sañ, moo digle, moo dige, na ngeen xam ne yéen ñëpp farataal na ci yéen koor, na mu ko farataale woon ca ña leen jiitu woon. Koor nag mooy jàpp lekk naan, bay lekk ak naan ci bëccëg bi ak mboolem yi nga xam ne dafa dagan ci ab jullit ba koor ga àgg. Nit ñi ne tekk, mu ne koor gi mi ngi ko santaane ci weeru Ramadan. Ramadan mi nga xam ne ci la Alxuraan wàcc, leer nañ, ku ko topp jub, yaa ngi ca yoon wa. Daan ne ku mu fekk ngay dund te man ko, charte ya daje, na nga ko woor. Sëriñ bi nag nee na gannaaw bu ñu jëfee ndigal loolu, mu ngi ñu ci ndokkeel, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu doon suñ mujj koor. Lañ ca def mu néew mu bari, ñu àggalee ko yéene, Yàlla na ko Yàlla nangu te dencal ñu ko ba fa ñu ko soxlaa mu jox nu ko, te Yàlla bu mu ñu ci wan suñu bopp. Mi ngi xamle nag ne weer wa moo jeex, waaye koor gi ci boppam njàng mu rëy la mu ci ab jullit war a jànge, yóbbuloo ko fii ba koor gi dellu si waat. Tàmm na ca teel a jóg njël xadd wala muy waajal julli, na fexe ba loola wéy, ndax teel a yeewu dafa baax ci ab liggéeykat lool, rawati jàmbaar. Saa su nekk liggéeykat bi war nay jëkk a xëy jant bi. Su boobaa jant bi daf koy raay maslaak moom, xam ne jàmbaar dëgg ngi nii, moo li muy teel teel xëy moo ko jëkk xëy. Ñaareel ba it, loolu ñu ci tënkoon suñu bopp ci bàyyi lekk bëccëg bi, na fexe bañ tënk suñu bopp ci lépp lu ñuy lekkati mu doon lu lew, lu dagan. Nañ ko tënk woon suñu bopp ci naan bëccëg, doonte mën ngaa wéet ak yu sedd ya ci si biirub néeg, nga ubbi xool sedd ba gand la, nga ubaat te Yàlla tax. Nañ fexe ba lépp lu ñuy naanati na doon lu lew te dagan. Waaye ñu jàng ca it ne ñii ñëw ëllëg naan bàyyiwuma fa dara, awma lu ma lekkit, fekk jaar nañ ci, jàng nañ ba xam xiif la ca nekk, ba bu ëllëgee ku ne daa xiifit, ñu xam ne xiif lu am la ndax jaar nañ ca. Ñu jàng ko ca. Jàng ca it ndimbalante bi ñu ko doon def mu bañ a dakk, ndax Yàlla ma taxoon ñuy def, Yàlla mi ngi fi, gëmmut nelawut. Kon doy na sëkk yóbbulub koor. Mu mel na nag Yàlla wanoon nañu ci jamono, ndax ay fan yu néew ca gannaaw tuuti ñu ngi ko doon séentu, di ko yàkkawliku, di nimse mu agsi lool. Waaye la nit ku ñu doon wax ne looy séentu Saa boo xamee bis ba mu doon, agsi na. Saa bu agsee, jàll na. Moo nu dal ci koor gi. Weeru lëmm jóg na ci sunu dund te du dellusiwaat. Lu ca way defutoon jeex na. Bu demee nag, Yàlla nañu yóbbaaleel, te Yàlla bu mu nu yóbbu. Yóbbaaleel nu mooy lañ ko doon def, di ko ca jéem, lañ ca mën ak lañ mënut ñu yéene ko. Yàlla na ko yóbbaale fa mu jëm, te Yàlla bu mu neen. Waaye Yàlla bu mu nu yóbbu mooy Yàlla bu mu nu jëppi. Ndax gankat mënees na koo tere lu nekk, mu des xool ak nettali ji. Lam nuy nettali jël, Yàlla na rafet, Yàlla na baax, Yàlla nañ ci la ci suñu Borom dig lépp. Lam ne woon koor moom ci boppam moo ko moom, moom lépp de moo ne. Waaye lam ko taf ci boppam day wane dayoom bu mag. Nee na moo ko moom te moo koy fayal boppam. Moo waxoon ne ku yéene benn def ko, dana ko ca tegal juróom-ñeent muy 10. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Bu ko yéenee te def ko, ñu fay ko benn. Su ko yéenee def ko, ñu fay ko, ñu tegal ko ci juróom-ñeent. Ku ne xam na ne juróom-ñeent du payog benn. Waaye nee na koor moom ak payam moom ci boppam mooy xool la ko ci soob mu jox ko ci jaam bi. Yàlla nañ bokk ci jaam yooyee. Bu ëllëgee it Yàlla nañu bokk, Yàlla nañu boole ñay dugg ci bunt ba ñuy wax Ar-Rayyaan, nga xam ne ña woor dong ñoo cay jaaree dugg aljanna. Buñ duggee bañ rappel ba ñëpp jeex, buñ ko tëjee dutuñ ko tijjiwaat, lu dul ku woor dellusiwaat ne moom ca la bokk, daa yeex a ñëw. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Kon boog koor gi jàll na, waaye jaamu Yàlla day wéy. Koor gi jàll na, ñu xam ne weeru lëmm jóge na ci suñu dund te duñ ci jotaat mukk. Koor nag ci weer woowu mu dugg muy Ramadan, juróomi xaraf la: raa la, miim, daad, alif ak nuun. Lañ ca taawil, Yàlla nañu Yàlla dugal ca loolee. Dañ ne raa gi mooy yërmande suñu Borom, Yàlla nañu ci Yàlla dugal. Miim gi mooy njéggaluk suñu Borom, magfira, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Daad gi mooy damaanun lil janna, ku woor ba woor yi dugg ca benn bis, ànd ak lu mu mën ci lu baax def na ko, damaanu lil janna. Damaan mooy garantie, garantie dugg aljanna ëllëg. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Alif ga mooy amaanun minan naar, mu wóor la ne yow mii doo dem sawara ëllëg. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Nuun gi mooy nuurun min Allahi alkarim alghafaar. Leer gi bàyyi ko ci suñu Borom nag bokkut ak leeruk làmp yi nga xam ne boo génnee làmp yi mu yem fa. Leeruk suñu Borom, bu ñu ko mënee misaal, moom rek moo ko xam. Waaye mi ngi mel ne ku miin ab néegam, ku miinub néegam, leen lu ci nekk mu xam fa mu ko teg, taal làmp ak bañ a taal làmp lay yemale, xel ma moo ne ca lapp ba day dem jël lam soxla te jërut muy taal làmp. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon sëriñ bi nee na koor ga dem na, Yàlla na nu yóbbaale, waaye Yàlla bu mu nu yóbbu. Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla nañ fekke déwén te weesuwaat ko. Ñi nga xam ne bàyyikoo nañ fi it diggante daaw ak ren, na ñëpp xam ne seenug yaafus yóbbuwu leen. Waaye nun ñi fi des it, sunu njàmbaar bàyyiwunu fi. Noo ngi ñaan sunu Borom, nañ ko ñaane woon daaw fekk ren, mu nangul ñu ko. Ñu ngi ko ci sant di ko ñaanaat, Yàlla nañu mayaat ñu fekke waat déwén. Sëriñ bi nag nee na mi ngi ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ñoom laa tudd léegi ci kanam, dañ nekk ci kanamam, ak ñi ma tudd ak ñi ci ginnaawam ñëpp, ñim xam ak ñi xamul ñëpp, Yàlla nañ bokk fekk déwén. Yàlla na liggéey yi barkeel. Kenn ku ci nekk la muy liggéey, su fekkee lu dagan la, Yàlla na ci yëg barke, ba bu déwénee it fu mu toll woon mu weesu ko. Ñi nga xam ne dañoo wéri di ba Yàlla dogal na mënuñoo woor ren it, Yàlla na Yàlla mayug wér. Te ku ci wér it, balaa koor gee dellusiwaat na fay, ndax bor du am rakk. Ñi nga xam ne it Yàlla dogal na dem nañ noonee ak koor ga te ñàkk a man moo leen ko tegoon it, bu ñu woree, ku man it na woor, yéene leen ko. Ndax ku mën a fayal bor nit digganteem ak nit, sekkantuma bor bu Yàlla nit ki amoon ak digganteem ak sunu Borom. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, te bàyyi na fi suñu kilifa yi, te tàmbale ko sëriñ bii toog ak ñi mu fi toogal ñëpp, di ay bokk ak i bokki deret ak bokki pas-pas. Yàlla nañ fi jóg bokk gën a wér, gën a yàgg, ba yéene yiñ am ci liggéeyal seen waajur ak seen maam ya, ñu def ca lu kawe seen jot. Te saa bu ñu xoolee nag, nañ ñu gis ci seen ginnaaw ñuy cokk-cokki ak suñ jéego yu yeex, jëfandikoo la suñ waajur wa, ñoom loolu la ñuy jëfandikoo la suñ waajur wa waxoon: Yomb nañoo àndal lool, ndax bu ñuy dox daañu lay geestu, te bu ñu la gisut it danañ taxaw nekk la, soo téyee dikk daañu la gàttandu. Yàlla na gën a yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, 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 amin.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.